على من علي ولا سوستي له كلها من هدايا مدين. على من علي ولا سوستي له كلها من هدايا.
Waalam xamal bi ànd man ci naka koo xam ne aba bañ na at taalluma xamlu waqta sibaahu ci waxtu ndawam wa sayu laaqi xasat naa taseeg nadaman réccu. Idi ngir kullu man képp koo xam ne lam yatabaadar gaawantuut lil xuloomi jëm ci xam-xam ya maxa tafarruxin ànd akuk fiix laxaa ñeel xam-xam ya xablal xumoomi ci njëkk yittey àdduna yi falaa yenaalu du am xaaliban ci la gën a bari mattaloo baxoo càkkutéefam. Minhu nag moo fi nekk waaye min haa moo gën a yelloo lil xuloomi jee ko jiitu min haa ca ñoom xam-xam ya walay sa yaxtawi te du làq marxoo baxoo xemem téefam la mu xemem mooy xemem téefam rek. Idi ngir madaxoo tagg nañu taxalluma zixaari xam luk ndaw ña bi kaw ni ca nekkam nga te naqshi mel na rëdd fil ahjaari ca doj ya. Wa shabbahoo te ñu nuróole taxallumal kibaari xam luk mag ña bil kat bi ca bind ga fawqal maay ci kaw ndox ma fil asaari ca jeexit ya. Boo tolloo ci ndaw bul ne damay bàyyi ba ca kanam ma door a jàng, ndax kat waxtu nga tolloo ci ndaw sam xel mat sëkk nga ànd ak cawarte ànd ak kàttan mooy waxtu jàng dëgg-dëgg ci yow. Su fekkee ne nag da nga ne naa bàyyi bay mag rek, ba nga demee bay mag nag nga door a jéem a dabu la rawoon ca xam-xam ba, mu ne ah day fekk mu wees. Yooyu jamono daal moom la nga ca bëggoon dëgg-dëgg moom raw na la ba noppi, doo ko ca mën a amati. Te mu ne njàngum gone dañ koo tagg lool ni ñu sikkale njàngum mag, ndax dañ ne njàngum gone daa mel ne nga fekk aw doj am loo ca rëdd mbaa loo ca bind, mel ne buñ defaroon peron rek mu tooy nga bind ca lu yàgg-yàgg rek boo dikkee fekk fa la nga ca bindoon. Gone it loo ko jàngal te muy lu wér rek day sax ci moom, lu yàgg-yàgg du ko fàtte. Njàngum mag nag moom ñi di ko misaale bind ci am ndox, xam nga am ndox moom boo ko tiimee di rëdd loo wees rek doo ko xamati. Ñee nag njàngum mag noonu lay mel, waaye fekk na nag mag gi ñuy wax foofu mooy ku dem ba ay atam bari ba xel mi neexatut, nopp yi neexatut, gis bi neexatut, nde sax boo tolloo ci digg sa dund nga xam ne dangay xam sa njariñ xam sa lor, mu lay wóor ne lu baax lii ngay wut sa bopp rek nga koy wutal, foofu ngay gën a mën a jànge. Ndax boo doonee gone nga xam ne xamagoo sa njariñ xamagoo sa lor, sa kilifa rek moo la dugal ci wut xam-xam bi, li ci ëpp doo ko bëggee noona, doo xam sax mooy lan, mat naa sonn mat a sonn, doo ko jox àq jang ko war a jox. Moo tax njàngum gone li ci ëpp di faral di sooxe. Njàng la ca baax mooy kooka bëggal ko boppam mu jaral ko lu ne, waaye bu ñu ko ko bëggalee waaye moom ci boppam bëgg ko rek du ko tax am solo. Rawante na njàng mii nga xam ne moom ci sa coobare bopp rek ngay wéyee yow miy jàng, amul kenn ku la cay géttan, amul it nattukaay boo xam ne buñ ci àggee seet ba xam kenn ku ne fu ak xamam toll, fu am njàngam toll, nga xam ne kenn ku ne rek mooy seet nam bëgg a doxe mu dina doxe. Lu mel noonu daal dana di gàllankoor Njàng mi lool lool. Yaa ani dana jublu ne annahu naka moom ya'muruka dana la digal bi an laa tatruka ci nga bañ a bàyyi at ta'alluma xamlu yawman ci benn bis minal ayyaami ci bis yi. Fa innal ilma naka xam-xam xayaatul qalbi mooy dundu xol, wa jalaa'ul xamaa ak wuññ ak ngumba, maanaam muri rek ngumba xol, wa nuuru nafsi te mooy leeruk bakkan. Kama qiila ni ki waxee fene alxilmu xam-xam fii nekk na ci moom xayaatum dund lil xuloobi ñeel xol ya, kama tax yaa ni kiy dunde albilaadu réew ya ida ma massaha ndéem laal na leen almataru taw ba. Wal xilmu xam-xam yajloo dana wuññ, maanaam dana muri alxamaa ngumba xan qalbi saaxibihi walis xolu boroomam, kama yu jël lii ni kiy wuññee, maanaam ni kiy muree alxamaru weer wa sawaada zulmati ñuulaayu lëndëm ga. Day saraa bayit yi mu waxoon mu ne la dama lay dénk bis bu ne nga jéem a xam lu baax loo xam ne xamoo ko woon démb, te loo xam di ko jéem a jëfe ngir Yàlla. Ndax dëgg-dëgg xam-xam bu am njëriñ moom mooy xam lu baax te di ko def ngir Yàlla, xam safaan ba te di ko moytu ngir Yàlla. Xam-xam bu am njëriñ boobu nag day dundal xol. Su fekkee xol ba daa gumba woon, maanaam mënta xam luy dëgg, mënu koo gis, xam-xam bi dana ko dundal muri ngumba ga ba xol bay gis bu baax a baax, bakkanu jëmm ji daal nekk bakkan bu set bu leer a leer. Ni waykat ba waxe woon ne xam-xam day dundal xol, li nga xamee ne suuf si lu mu bekkoor bekkoor su tawee rek mu daldi yeesaat dundaat moom suuf sa, xolit noonu la ko xam-xam di def. Mu tekki ne xam-xam day dindi ngumba gu nekkoon ci xol, xol ba set wecc mën a gis bu baax. Ni nga xamee ne rek bu guddi gi lëndëmee, bu weer wi feq rek dikk na war a dikkee daal tas lëndëm ga mel ni mësta lëndëm. Xolit bu ci xam-xam bu am njariñ wàccee noonu la koy def. Waqaala waxoon na ashaaxiru waykat ba ne bil ilmi ci xam-xam taxyaa lay dunde xuluubun ay xol maa xarafat yoo xam ne mësuñoo xam xattu mukk min xabli ca bu jëkk. Mal farqu lan mooy teqale baynal xaq diggante dëgg wal may ni ak fen. Wal xilmu xam-xam nuurun leer la li nafsi ñeel bakkan ba, tastadillu dana tegtaloo bi ci moom xalal xaqaa'iqi ci dëgg-dëgg mbir yi, misla nuuri kem leer lil xay ni ñeel bët. Mu ne am na ku ne woon xam-xamay tax nga gis xol yoo xam ne mësuñoo xàmmee luy dëgg ak luy caaxaan, xam-xam tax xol yooyu mujj xàmmee lay dëgg ak caaxaan ba dëgg leer leen nañ, caaxaan leer leen nañ, ñu mën a topp lay dëgg moytu lay caaxaan. Te mu ne xam-xam kat leer la goo xam ne day leeral bakkan, nga xam ne sax ni nga xamee ne bët lu mën a gis bu lëndëmee këriis du gis, waaye leer moo koy tegtal moom bët bi ba mën a gis. Ni ki néeg mën naa lëndëm ba si bët dara sikku ci, waaye boo dee xool doo gis dara, te boo taalee làmp rek daal di gis lépp, nga xam ne leer gi moo dimbali bët bi ba mën a gis la war a gis. Xam-xam it noonu la mel ci bakkanu doomi aadama, day tegtal doomi aadama di ko xamal dëgg-dëgg mbir yi ba leen lu ne mu xamee ko nam doone, man koo jàppe nam doone.
على من